Màgg la.
Yàlla aji màgg la.
Yàlla aji màgg la.
Cant ñal na Yàlla mi borom mbindeef yi, mi xéewal bépp mbindeef ci àdduna te yërëm ko soob ci bés bu mujj ba. Mooy buuru bésu pay ba. Yow dong lañuy jaamu te yow dong lañuy dimbali ko. Yàlla na nga ñu jubal ci yoon wi jub wi, yoon wi nga xéewalal ñu baax ñi, te mu wutee lool ak yoon ñi nga merek ñi sànku. Alif lam mim. Téere boobu amul sikki sàkk ne njub la ñeel way ragal Yàlla yi, mooy ña nga xam ne gëm nañ di fàddu, di taxawal julli, tey dundale ci liñ leen wërsëgal.
Micro yi ñëpp mën a new. Bismillah.
Ci am mooy damay wax ne julli ci sa làkk, doomu aadama munul ñëw ne la dafa xaraam. Benn doomu aadama mënu la ko wax ne la loolu nit mënu koo def.
Kon mbokk yi,
Dafa am nag problème yu ci aju.
Déglu.
Problème yi ci aju mooy, te loolu laa mës a wax depuis toujours, mooy problème mu traduction.
Kon Oustaz Aba Mbacké Sakho, ba léegi ni ngeen ko xamee, dajjaal boobu bii moom nee na kum neex mën ngaa julli ci olof. Léegi au lieu nga wax allahu akbar, nga wax Yàlla màgg na. Waaw, waaye nag traduction, problème traduction moo nar am. Waaye daf ko sax mujj laaj ne ko alif laam mim nag, mu ne ko noonu, loolu mën na ko bañ a traduire ndax ay tur képp la. Léegi est-ce que Yàlla moo ñu wax ne ñi bu ñuy julli nañ jullee nu mu ñu neexee? Léegi waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Yow nga dégg soose, ma dégg joolaa, kii dégg mandeng, kii dégg français, kii dégg chinois, ñu bokkandoo war a julleendoo, nan la ñuy def ba booloo julli? Te moom nee na kum neex mën ngaa julli ci làkk bu la neex. Léegi Oustaz Ba, dañ lay bàyyi nga ñëwoon ci xool ndax alxuraan wax nañu kum neex na jullee ci làkk bu la neex wala lii invention Mbacké Sakho. Bismillah.
Cheikh Moustapha, comme ni nga koy waxee rek, waa ji chaque jour mu ñu teg loo xam ni war naa yee ñu ko topp, ñu xam ne waa ji day fo ak ñoom, leen di fowe. Nee na kenn mënul indi fu Yàlla waxee ni julli sa làkk aram na. Suñu borom subhanahu wa taala daf ñoo digal ba ñuy julli ñu jàng alxuraanu karim. Lan mooy alxuraan? Alxuraan mooy na ko Yàlla wàccee ci làmmiñu arab, boobooy alxuraan. Feneen foo ko yóbbu da nga naan traduction alxuraan. Kon Yàlla waxul julli leen jàng traduction alxuraan. Benn doomu aadama mooy toog xool ni nii laa déggee baat bi, mu traduire ko jox la, yow nga jullee noonu, nga jullee dégg ni waa ji yow nga xam ne mën na ci wuute sax benn traduction, nga ne alxuraan nga jullee. Lan la suñu borom wax? Walaw jaalnaahu qur'anan ajamiyan la xaalu lawla fussilat ayatuhu ajami wa arabi. Surtout Fussilat aya 44. Yàlla mu ne alxuraan bi su ma ko defoon beneen làkk boo xamee du arab, walaw jaalnaahu qur'anan ajamiyan, su ma ko defoon alxuraan boo xam ni nekkul arab, kon alxuraan bi arab la, koneen leneen loo ko yóbbu rek nekkatu alxuraanu karim. Yàlla loolu dafa lu wax dafa leer nañ ñi. Su ma ko defoon alxuraan boo xam ne nekkul arab, kon bu ñàkkee nekk arab rek nekkatu alxuraanu karim, danga naan traduction alxuraanu karim. Te Yàlla waxul julli leen jàng traduction alxuraanu karim, alxuraanu karim la Yàlla wax. Kon lii mooy premier caaxaan. Yàlla ni inna anzalnaahu qur'anan arabiyan, maa ko wàccee muy alxuraan boo xam ne arab la. Surtout Yusuf ay 2. Wa kazalika anzalnaahu hukman arabiyan, Ra'du 37. Maa ko wàccee muy alxuraan boo xam ne arab la. Qur'anan arabiyan ghayra zi iwaj, alxuraan boo xam ne arab la, amul benn ndëngte ci lamiñu arab. Wa kazalika awhaynaa ilayka qur'anan arabiyan, Yàlla ne ko niki nii laa la wax yow alxuraan boo xam ne arab la. Kon Yàlla nee na ba mu wax yonent bi alxuraan boobu arab la. Kon beneen boo ko yóbbu rek bokkul ak bi Yàlla wax yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te boobu la Yàlla wax nañ koy jàng bu ñuy julli. Yàlla wax ne bi lisaanin arabiyin mubiin, mubiin ci làmmiñu arab bu leer. Surtout Suara aya 195. Kon alxuraan suñu borom nee na arab la. Léegi yow bu nit jëlee alxuraan traduire ko, kooku traduction la, kenn du wax alxuraan la, da nga naan traduction alxuraan. Léegi ndax Yàlla fa ñoo digal bu ñuy julli ñu jàng traduction alxuraan? Kon jàngatoo alxuraanu karim, traduction nga jàng, te dégg nu nit la, nit ki moo traduit solo nu mu déggee baat bi.
Am na ku mu wuute ci ni mu déggee baat boobule. Yow nga fekk dégg na doomu aadama mu traduire noonu, nga jël ko jullee ko. Xam nga lii mooy caaxaan ak di foloo ay doomu aadama, mel ni l'islam moom fola. Subhanallah. Fekk loo xam ne ñaata siècle jullit jàng ci moom, mu tax ne lii mën naa nekk, te génnoo benn aay boo xam ni Yàlla waxoon ne mën naa nekk. Léegi fan la Yàlla waxee ci Alxuraan ni jullee tradition mën naa nekk? Te moom nee du génn Alxuraanu karim. Li Yàlla wax kay mooy ñu jàng Alxuraan, te Yàlla nee na quraanan arabiyyan la wax. Walaw ja'alnaahu quraanan ajamiyyun, su ma ko defoon Alxuraan boo xam nekkul arab, kon Alxuraan arab la. Kon ba nekkul arab du Alxuraanu karim. Yow nga yow Yàlla wax jàng Alxuraan, nga am jàng boobu. Lii mooy caaxaan. Te loolu déjà conséquences yi am mooy bu boobaa kon jullit ñi taqalikoo la ñuy def, boo xam ni dootuñu booloo bu ba ilaa yawmil xiyaama. Mooy boobaa séeréer yi dañuy am seen tradition, am seen jàkka séeréer, xalpulaar am tradition, am jàkka xalpulaar, bambara noonu, soose, saraxule, njaago, wolof, làkk bu ne noonu. Léegi yow boo ñëwee nekk wolof di julli ji, boo ñëwee ci quartier liggéey boo ko xamul, li ngay jëkkaat mooy jàkka ji jàkka lan la? Ñooy la séeréer. Léegi amul jàkka wolof bu fi nekk. Subhanallah. Léegi nag wëri jàkk wolof, ndax ci ngay mën a komali waa ji wax. Léegi boo dee séeréer ñëw ci quartier muy jàkka xalpulaar, da ngay wëri jàkka séeréer. Léegi imagine bi musiba. Ba pare suñu borom ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, jàppale ci ba mu Yàlla yéen ñëpp doon tàqalikoo. Ban tàqalikoo bëgg a rëy li mooy boobaa julli par par loo lay doon. Te boobaa gis nga bu ay làkk taxawee rek, bu yàggee culture daal ci dugg. Te lii ma la ko wax, bu yàggee di nga dem ci jàkk séeréer boo xam ni gis ay séeju séeréer yi ciy def, Haalpulaar bi noonu, soose bi noonu, njaago bi noonu. Ndax bu culture duggee rek, wàllu racisme dugg, wàll bu langue duggee kon racisme dugg, wàllu culture laalaale ci. Te lii l'islam alxuraan mel nii, lii l'islam mel nii, moo tax l'islam kenn mënu koo changé. Bu imam jugoon ci Indonésie ñëw Sénégal fii, mën na ko jox jàkk ji bu jiite, te bu juumee ñu gàgganti ko. Bu nit jugoon Sénégal dem ba Indonésie, mën na fa jiite ci jàkka, te bu jumee ñu gàgganti ko. Lu ko may mooy ñun ñëpp Yàlla ñoo tënk ci benn làkk ñu koy jullee, mooy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Bu ñu dajee Màkkatal Mukarram, bu doon ku nekk da ngay ñëw sa langue bi nga dégg ngay ajee Màkka, kon bu boobaa Màkka chaque jour nga dégg fa musiba. Xol yi duñu bennoo, coow dana am, tànqalante dana am, day mel ni marché bu tas. Kii di wax fi labbayka allahumma, di wax njaago, kii di ko wax séeréer, kii joola, kii pulaar, kii wolof, kii tubaab, kii riis, kii alma. Xoolal ma boobu musiba loo fay dégg boobaa. Bur bi jaxasoo, kenn dégg sa morom. Bu boobaa ku nekk jàpp ne sa morom moo la perturbé. Mais xoolal, benn baat ngay dégg ñëpp di ko yëkkatee doo, ñëpp di ko yëkkatee doo. Li daw Safa ak Marwa, inna safa wal marwata min sa'airillahi, di ko wax ba aay ba jeex. Tawaaf kazalika noona. Ba yow boo ko mënul woon sax, waxandoo nit ñi mat na ko mën. Allahu akbar. Même boo ko mënul, waxandoo nit ñi mat na ko mën ba force. Kon lii mooy benn la l'islam. Lii moo tax l'islam am doole, melul comme yeneen diine yi nga xam ne tey jii. Moo tax l'islam mën a sàmm ba tey jii. Julli, boo demee julli, ñëpp ñoo bokk ni ñuy jullee. Koor, ñoo bokk ni ñuy kooree. Aje Makka, ñoo bokk ni ñuy ajee Makka. Umra, ñoo bokk ni ñuy umra. Asaka, ñoo bokk ni ñuy génne asaka. Ndax lan? Dañ koo tënk ci benn langue bi nga xam ne ci la ko Yàlla wàccee woon, di ko mu téye ko doon di ko jaamoo Yàlla, mën a jul doon benn. Mais buñ ko tasoon langue bu ne rek, musiba daal di am, wuute daal di am, juyaloo daal di am, créer daal di am, sos daal di am. Subhanallah. Kon boobaa di nga dëkk ci koñ, jàkk nekk fa, ngay wëri beneen jàkk pour jullee fa. Lu waroon benn la koñ bi ñëpp dëppoo ci koñ bi, bokk jàkk ji ñuy jullee, ngay wëri beneen jàkk ndax jàkk ji li ñu fay làkk dégg ko. Subhanallah. Kon Cheikh Moustapha, lii day wan ne waa ji ci bakkan la ne, mais newul ci diine. Ñi ko topp nag, comme dañoo bëgg a sànku, nañ ko kon ne topp, mu leen di foowe, di wax ni yonent bi ñemewul nangam, moom muy teg loo xam ne doo gis Alxuraanu Karim. Ndax lii mu wax doo gis benn aay bu ko jàngale, te nee na mën naa nekk. Kon Cheikh Moustapha, loolu ñëwoon di ko leer ci bunt boobu, incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Aba, yal na Yàlla fay la bu baax a baax a baax a baax leer.